Kon mbokk yi, dañuy jéem a ñëw ci li xewoon fële ca mairie bu Dakar, ànd ak yéen ci image yi ba fi nga xamee ne fi la police duggisee, ba nin jëlee Barthélémy Dias ba génne ko ca mairie ba. Kon jamono yii yéen a ngi gis police moo nekk ci gannaaw noonu porte bi ngir bëgg a dugg. Àndandooy Barthélémy Dias yi ñoo téye bunt bi noonu ngir bañ police di ubbi bunt bi di dugg ci biir, ndaxte fii fi la mbooloo mi dajee woon, fi la Barthélémy Dias waroon a dajeeg mbooloo mi daa di def conférence de presse am bi mu woote woon. Barthélémy moom ngeen seen noonu, ñu déglu kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko bi police nekkee ci bunt bi.
Dama ne yéen journalistes yi, damay bañ ñu gaañ leen, moo tax ma bëgg ngeen ànd ak dal. Suñu mënee may ñu def suñu conférence de presse, ñu def ko ci jàmm ak salaam. Sénégal, képp ku fi mës a jóg, Yàlla may la ndombal tànk nga doon président, bëgg a jaay doole askanu Sénégal, Yàlla wan na la boppam. Yàlla rek a am doole. Ñu ñu fi fal nag ñoo doon nag liggéeyal askanu Sénégal, ñuy am ci ñoom yaakaar, di xaar ci ñoom ñu wàññi dund bi. Ñoom nekkaat fii nekk di woote gatsa gatsa. Kenn mësu ko gis. Nga nekk ci opposition bi, nga nekk ci opposition bi di woote gatsa gatsa, nekk ci nguur gi tamit di bëgg a woote gatsa gatsa. Ah, wax dëgg Yàlla nag, kooku nag moom nit ñi noonu nañ jaaxle, parce que police di dem ba dugg ci biir hôtel de ville de Dakar pour tere conférence de presse, dañ koy ñaawlu. Loolu laa bëggoon wax.
Kon kàddu yooyu mooy Barthélemy njëkk a yëkkati ci jamono bi nga xam ne ay partisans am ñoo ngi ci bunt bi di xëccoo ak police ngir bañ police dugg ci salle bi nga xam ne fi la Barth waroon a amale conférence de presse am. Ngeen gis police noonu ñu dajaloo foofu yëpp, ci biir ak ci biti yëpp ay police ñoo fi nekk.
Donc lu ngeen di gis ci biti nii mooy police bu ñu fi indi, ñu dugg fii ci biir mairie de Dakar di jéem a nokkatu nit ñi, di jéem a naan fitu nit ñi, di jéem a bundu xatal nit ñi ci ndigal bu ñu leen jox te teguñu ndigal bi fenn, ginnaaw jéem a neexal benn waay bu nekk ci dëkk bi. Te moom, Yàlla mën na seede, kenn falu ko, moom du président de la République, wante moom jàppee na boppam président de la République. Te man duma waxantu. Laata may dugg ci, xam naa balaa may xuus ci conférence de presse bi, ma wax leen ko fi tey: ku mënul xaar ba 2027, comme ne nga yow yaa am majorité, yow ne nga yow yaay borom Dakar, du noonu, te mënoo xaar 2027 pour jël Dakar, moom tamit du mën a xaar ba 2029 pour mën a dégg peut-être éventuellement président de la République. Te yàggatul, di ngeen ci teg seen bët, parce que loolu la gëm, ci loolu la nekk, te loolu lay dox. Te yàggatul, Sénégalais dinañ yeewu, parce que Sénégal, may biiralaat wax ci dama ne Sénégal ku mu neex, Sénégal ku mu naqari, Sénégal lu tubaab di woye république, Sénégal lu tubaab di woye état de droit, loolu mooy Sénégal. Mbokk yi nag, ci république, ci état de droit, suñu bëggee défoncer buntu bi, ngeen bàyyi leen ñu défoncer buntu bi, noppi leen, bàyyi leen ñu def suñu point de presse.
Police daal di nay ubbi bunt bi, mujjee naa ubbi bunt bi, daal di dugg si ci biir ci salle bi nga xam ne Barthélémy Dias fi la doon amale conférence de presse bi, ndaxte xam ngeen ne Barth dafa mujjee toog, bëggoon gaa yi nekk foofu di wax ak police, bu ko defee moom mu daal di gaawantu def conférence de presse am, wax li mu bëgg a wax. Waaye laataa muy pare ci la police dugg si ci salle bi. Loolu moo yàq conférence de presse bi nga xam ne Barthélemy tàmbali woon na ko amal, te ngeen jot cee déglu ay quelques kàddu yoo xam ne jot na ko cee wax. Gis ngeen police noonu ñoo ngi gën a jege Barthélémy Dias Après da ngeen di gis ne chef bi day ñëw wax ak moom, ñu daal di déplacé wu ñoom ñaar dem ci koñ bi foofu, ci benn koñ moo ngi noonu, mook chef bi ñuy waxtaan. Fii nag li ci rafet te am soppiku ci sun takk der yi moo di ne malgré xët-xët ji laataa ñuy dugg si yëpp, gis ngeen ne bi ñu dugg see maanaam reetaan, waxtaan, lépp daal moom nga gis. Loolu lu rafet la, wax dëgg Yàlla, image bi rafet na lool. Lan nag moo waraloon police def loolu yëpp ba pare ñëw taxaw ak Barthélémy Dias di waxtaan ak moom ak a reetaan? Loolu mën naa jaaxal ku nekk, waaye ci li ñu gëstu moo di ne Barthélémy Dias bi ko préfet bi joxe kayit wi koy won ne yow Barthélémy nekkatoo conseiller municipal ci mairie bu Dakar, te boo nekkatul conseiller municipal xam nga ne da ngay ñàkk automatiquement poste de maire bi. Boo nekkatul maire nag, nekkatoo conseiller municipal, kon amatoo sañ-sañu di organiser dara ci barab boobu. Léegi Barthélémy Dias ni mu ñàkk a nekkatee maire Dakar ba pare bokkatul ci personnel bi nga xam ne ñoom ñooy liggéey fii, bokkatu ci, Barthélémy génne nañ ko ci. Loolu moo tax amatul woon sañ-sañu di fi organiser ab conférence de presse. Loolu moom la police ñëwoon ngir arrêté ko, xamal ko ne amoo sañ-sañu def lii ngay def. Moo waral gis ngeen bi ñu waxtaanee léegi dañu koy bàyyi moom Barthélémy, encadré ko mu daal di génn salle bi d'abord. Da ngeen gis ne buy génn police da koy encadré ànd ak moom, ñu wàcc escalier yi génn. Gis ngeen Barthélémy Dias noonu, policier bi wax na ak moom ngir mu dox, ndaxte dafa taxawoon te police xam nga dafa bëgg a évacuer fii nii, génne nit ñi. Loolu moo tax mu sant ko mu dox. Gis ngeen ne Barth ci kaw la nekkoon, ñi ngi noonu di wàcc escalier yi. Gis ngeen itam ne police moo ko encadré ngir mu mën a wàcc. Muy loo xam ne wax dëgg Yàlla rafet na. Dugg si police bi metti na, waaye bi ñu dugg see ba waxtaan am, ku ne xam lan mooy sa warugar, lépp daal dinay tegu ci dal ak ci jàmm. Gis ngeen Barth moo ngi noonu di wàcc escalier yi, police daal di koy encadré, ay militant jiitu nekk ci kanam, ngeen gis leen noonu ñuy wàcc escalier yi, ndaxte ci kaw la ñu nekkoon. Léegi nag bu ñu wàccee escalier yi fii, da ngeen gis ne ñëw nañ ci bunt bi. Léegi Barthélémy Dias dafa bëggoon a jàll, defe naa bureau la bëggoon a dem wala benn am na daal fu mu bëggoon a dugg fii, waaye police dafa bañ wala boog dafa bañagul, ndaxte fii da nga gis ne police moom moo taxaw ci bunt bi. Am na kàddu gooy déglu dégg ci suuf sax mu mel ne Khalifa Sall mu naan day dugg rek jëli bagaasam génnaat, waaye police daal moo taxaw ci bunt bi bañ, ndaxte xam ngeen ne comme niñ leen ko waxee fii Barthélémy Dias moo yeneen sénégalais yi nga xam ne mësuñoo liggéeyee ca miir ba ñoo fa yam fi mu ne nii. Amatu fa benn sañ-sañ, amatu fa bureau, amatu fa dara. Gis ngeen ne ñi ànd ak moom am na ci ñu tàmbali woon di def yenn mbir yi, waaye police dana leen calmer. Gis ngeen ko noonu, police moo ngi koy essayer calmer. Lii nii yëpp wax dëgg Yàlla ay mbir la yu soppeeku ci sun police, loo xamante si ne léegi daal ñi ngi jéem a def tout pour mbir yi di dal.
Ñuy calmer ñooñu. À la fin da ngay gis ne ñi ànd ak moom ñëpp dañ koy génne. Mujj gi Barthélémy Dias rek wala boog Barthélémy ak ay quelques personnes peut-être ñoo fi des. Boo xoolee ca kaw, gis ngeen ne ca kaw fa njële woon Barthélémy Dias, police dafa taxaw ci escalier yi. La muy bañ mooy ku fa yéeg. Kon li ngay gis moo di ne police dafay ñëw ngir vider mairie bi, génne mbooloo mi. Loolu lay def nii, ndax encore une fois Barthélémy Dias moo ki mësta liggéeyee mairie bu Dakar ñoo fa yem kepp. Gis ngeen ne génne na nit ñëpp, Barthélémy Dias rek moom moo fa des ak peut-être ñi ko gën a jege. Instant bii nii Barthélémy Dias génn na, moo ngi noonu ci otoom, génne nañ ko mairie bi. Kon bis ni ko tey Barthélémy Dias lii moo koy wan ne amatul benn dogal ci mairie bi, nekkatul mairie bu Dakar. Ndax nag recours bi bu ko dugalee dana maanaam danañ ko joxaat mairie bi wala déet, loolu ma ngi ca kanam, ndaxte yaakaar naa ne am na sañ-sañu dugal recours. Waaye jamono yii moom lii wane na ne Barthélémy Dias saye ne.